الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal ak, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ñëw ci deuxième partie bi, di firi nag saar bi nga xam ne moom la Borom bi subhaanahu wa taala jagleel guddi gi. Baada auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: inna anzalnaahu, mu ne wàccee nañu ko moom Alqur'aan, fi laylatil qadri, ci guddig Laylatul qadri. Kon Alqur'aan yépp Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko wàccee ci guddig Laylatul qadri, ci fu ñuy wax Baytul Izza. Foofa nag la ko jëlee di ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diirub 23 at. Mu ne ko: wama adraka, ana lan moo la xamal, ma laylatul qadri, lan moo di Laylatul qadri? Mu ne ko: Laylatul qadri, guddig Laylatul qadri, xayrun, moo gën, min alfi shahrin, ci 1000 weer. Tanazzalul malaikatu, lu tax mu gën nag mooy malaaka yi dinañ wàcci, war ruuxu, ñu ànd ak Jibril, fiiha, ca biir guddi googa. Waaye nag ñi ngi wàcc bi izni rabbihim, seen digalu boroom, min kulli amrin, bépp mbir. Salaamun, jàmm, hiya, mooy guddi googa, hatta matla il fajr, ba keroog fajar di xar. Kon guddi ga guddig jàmm la. Malaaka yi dinañu wàcc ànd ak Jibril di ñaanal nit ñi ba keroog fajar di xar. Soxna Aïcha radiyallahu anha waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu xamee guddig weeru koor, ana lan lañ ci ñaan? Ndax xam ngeen ne sunu yaay Aïcha, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool, waaye tamit daan na sax wax ne nit ñi nañu jël seen genn wàllug diine ci soxna su xees sile. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko guddig Laylatul qadri bu jotee nañuy jàng ñaan wi, muy: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy Borom bi subhaanahu wa taala, ku mën a jéggale nga, waaye ku bëgg jéggale nga, na nga ma jéggal. Hadis boobu nag At-Tirmizi moo ko nettali. Mu ne: an Aishata radiyallahu anha qaalat: qultu ya rasulallah, ara'ayta in calimtu laylatul qadri, ma aqulu fiha?
Qaal: quuli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu Tirmizi. Kon ñaan bi moo nekk noona. Guddig Leelatul Qadri, ñun ñépp nañu ci góorgóorlu. Waaye nag, képp ki nga xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew, ñaana ngi nii. Képp ki nga xam ne def na ko ci guddig Leelatul Qadri, Yàlla dina ubbi sa buntu wërsëg. Bu fekkee ne ay kayit nga bëgg, dina yomb ci yow. Bu fekkee ne jigéen bu taxaw bëgg ay doom, dina yomb ci moom. Bu fekkee ki nga xam ne dafa yor palaas bëgg maanaam bayre ci palaas bi, dina yomb ci moom. Ñaan bi nag moo nekk nii, mooy bu ñu demee ba ci guddi ga, wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah 313 yoon, muy 313. Ñu fexe nag ba jiital 3 yi, teg ci 10 yi, doog cee teg 300 yi. Ñu noppee ci loolu, wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, moom tamit ñu def ko 313, jiital 3 yi, teg 10 yi, teg ci 300 yi. Bu ñu noppee ci loolu, ñu jàng ñaan bi: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñu def ko 313. Bu ñu noppee ci loolu, ñu wax yaa xayyu yaa qayyum, moom tamit ñu def ko 313. Incha Allah, képp ki nga xam ne defee na ko nii, bu soobee Yàlla, lépp looy wut mu jafe la, dina la yomb. Lépp li nga xam ne ubbi nga ko di jaay, bëgg ci bayre, dinga ko ca am. Bu fekkee danga tukki, am ay jafe-jafe papier, dina la yomb, incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis ne: man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ki nga xam ne taxaw na guddig laylatul qadri di ci naafila, Borom bi subhaanahu wa taala dina ko jéggal ay bàkkaaram yu jiitu yépp. Waaye nag taxaw naafila boobu am na charte, mooy ki koy def gëm Yàlla dong moo tax mu koy def, waaye sàkku tuyaaba dong moo tax mu koy def. Ne bu fekkee lool daal doomu aadama taxaw na di naafila, yooyu rek taxaw, maanaam yooyu rek tax mu koy def, muy gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Borom bi subhaanahu wa taala dina ko jéggal bàkkaaram yi jiitu yépp. Hadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Mbokk jullit ñi, ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala laylatul qadri Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Bu nu ko fekkee, liñ ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm te dolli ñu ngëneel te dolli ñu gudd fan ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, ñi nekk biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, bàyyiwuñu kenn, soppe yeeg, mbokk yeeg, xarit yeeg. Ngeen àndoon seeg seen mbokku al imam Muhammad Ali Diallo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.